Yu ITV di leen nuyu, di leen ziar, am mbégte dellu si fii tey jii. Ñu am mbégte dalal Pape Macoura Mbaye, nekk observateur, naka noonu nekk expert électoral. Ñuy def taxaw seetlu jëm tamit ci wàllum Assemblée nationale bi nga xamante ni 14e législature bi, 12 fan si weeru septembre nañ cay ubbi, mu nekk session bu njëkk bi. Njiit réew mi, président Macky Sall, démb génn na décret bi, xaatim ko ngir tamit woote ni nga xamante ni mooy 165 député yi ñu fas yéene wuy ji ca pencum ndaw réew mi 12 fan ci weeru septembre, mu nar a tombeek altine. Moo tax tey ñu invité bi expert électoral bi, ñu def faram fàcce, def taxaw seetlu ci taxawaayu Assemblée nationale, enjeu yi lan lay doon, ak tamit ère bu bees bi nga xamante ni moom moo fa fas yéene am. Man lay dala jàmm ci plateau Kenu Askan Wi, Pape Macoura Mbaye.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di la nuyu yow, rafetlu trop si dal gu ma dalal. Et puis di nuyu Sénégalais yi.
Très bien.
Ak ñu nekk si réew mi ak ñu nekk bitim réew. Et te di ñaan Yàlla lépp lu ñuy wax laal, Yàlla na nekk luy jëriñ askan wi.
Très bien. Alors Pape Macoura Mbaye, yow sa xam-xam dafa màcc ci wàllum code électoral, mbirum élection ak lépp lu jëm ci wàllum processus électoral. Gis nañ Assemblée nationale, président Macky Sall génn na décret démb ngir woote, comme nu ma ko waxee ci tàmbali gi, woo député yi ci session bu njëkk bi nga xamante ne mooy première session ordinaire bu ñu fas yéene amal ginnaaw élection législative yu 31 fan ci weeru juillet. Boobu la session ñu ngi doon xaar date bi, waaye mbir mi tamit jàpp nañ ko altine lay doon, 12 fan ci weeru septembre. Alors décret bi ba mu génnee, yow mi nga xamante ni sa xam-xam dafa màcc ci wàllum élection, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, gis-gis bu ma ci am mooy bu élection jotee, surtout élection législative yi, comme que dem nañ ba Conseil constitutionnel xaatim ne élection yi nii la tëddee. Mu séddale parti politique yi ak coalition de parti politique yi, kenn ku ne loo jot mu wax la ko. Day des ci président de la République mu xaatim woote ne assemblée bi kat war ngeen dajaloo, ngeen tànn njiit li ak tànn bureau yi nu muy tëddee. Loolu la président def démb. Mu ngi leen convoqué nag le 12 septembre, bu 10 waxtu jotee, muy bési altine. Kon danañ convoqué assemblée bi, ñu ñëw fii ci Assemblée nationale, ñu tànn président ku leen jiite ak seen membre yu bureau yi. Loolu la président xaatim. Pour
Très bien. Alors yàgg nga topp mbirum élection, yàgg nga topp aussi li ñuy wax mbirum processus électoral. Yàgg nga topp tamit li nga xamante ni moom moo di installation bu bureau Assemblée nationale. Naka noonu aussi dalluwaay wala dalloo bu ñuy dalloo député yu yees yi. Alors bis boobu lan mooy particularité am ci taarixu réew, ci histoire réew, ñu ni pencu ndaw réew mi dafay installer li nga xamante ni moom mooy ñiy représenter peuple bi ci Assemblée nationale?
Donc installation bi nii lay demee. Dafa am ñoo xam ne député yoo xam ne ñu bees la. Ñoo xam ne mos ñoo ñu assemblée, am na ñoo xam ne yàgg nañ fa. Buñ ñëwee ci assemblée bi, ku fa gën a mag mooy doyen bu pili bu gën a mag, ëpp at, moom mooy toog. Moom mooy defar élection, lu ñuy doxalee, lu ñuy falee bureau bi. Fal président Assemblée nationale moom, élection scrutin uninominal la, c'est-à-dire ab tur ngay joxe, maanaam diw mii kat dafa bëgg doon président Assemblée nationale, joxe turam, doo joxe turi parti quoi, sa tur ngay joxe. Après le doyen le plus âgé, après ñaar ñoo koy assister, mooy ñu tuddee leen secrétaire, mooy ñoo xam ne ñoo gën a néewle at foofu. Ñoo xam ne mën nañoo lire.
Ay secrétaire élu.
Voilà, ñoo xam ne mën nañoo lire, mën nañoo bind ci langue officielle bi. Ñooñu ñoo koy def. Président bi nag bu ñëwee day lire 165 députés yëpp ndax ñu ngi ci salle bi.
165 yi.
Ak juróomi.
Teew nañ ci biir salle bi, ci biir hémicycle.
Voilà, su ko liiree ba pare, buñ procédé falum président Assemblée nationale bi, mooy ñuy voté suffrage valablement exprimé ci ñuy voté. Su nekkee ne am na majorité absolue, moom day gagné, mais su nekkee majorité amul majorité absolue, dañuy demaat beneen, dañuy demaat. Kon ça veut dire que ne bu nekkee ne bu sur 100, boo ngay ma laa xaaj bi ak lu toppal tuuti. Boo ko demee da nga doon président Assemblée nationale. Mooy lu doon kii di wax. Waa Bennoo yi ba Pape Diop ñëwee, ñu ne leen am nañ majorité absolue. Mooy majorité absolue boobu la ñu doon ut pour mën a fal seen président Assemblée nationale.
Am nañu ko.
Te am nañ ko. Loolu la ñu wax. Maintenant bu ñu paree loolu, président Assemblée nationale moom mooy ñëw toog. Bu ñu ko installé, moom mooy procédé tamit ñu fal yeneen commission yi. Commission yi nag, bu ñu koy fal boobu, élection de parti politique, coalition parti politique yi ñoom ñooy dajaloo, ñoo xam ne ni ñoo bokk entité politique. Dajaloo créer seen groupe, Déposer, joxe seen liste ne ñun kat war nga koo déposer une heure de temps avant séance bi di ubbi. Wane ne kat parlementaire, ay groupe parlementaire, ne ñun ñii kat ñoo bëgg a créer groupe parlementaire, diw mi moo jiitu, diw lañ ci toxal.
Ay groupe
Ñoom nag war nañ koo déposer, kenn ku ne groupe parlementaire bu ne tànn ñaata nga koy doxee. Pour fàttali nga, groupe parlementaire, pour nga am ko, foog nga am au minimum 10 député ak 5.
Très bien.
Soo ko amee, da nga am benn groupe parlementaire.
Alors boobu la installation, ñu gis ni jamono yi supputation yi bëri na ci ki nga xamante ni moo fas yéene jiite Assemblée nationale ak tamit groupe parlementaire yi, naka noonu non inscrit. Loolu sax daan si ñëw ci kanam tuuti. Alors poste bi nga xamante ni moom mooy fii président Macky, président Moustapha Niass nekkoon te moom mu jiite woon ko, muy présidence bu Assemblée nationale. Alors yow, ban profil ngay xaar ci ki war a wuutu Moustapha Niass ci bopp Assemblée nationale bu Sénégal?
C'est que boo xoolee nuñ mën a ñagee, nuñ ñagee ba nga xam ne boo jiitee liste élection locale doon maire, loolu la ñu waroon mën a ñagee tamit boo jiitee liste élection législative, boo gañee nga mën a doon président Assemblée nationale.
Ah, noonu la waroon tëddee.
Man noonu laa jàpp ne noonu la waroon tëddee.
Loolu aussi war na mën a bokk si ay réformes
yoo xam ne dañ koy def, noonu la mën a tëddee.
Indi très bien.
Boobaa dootul amati ay combine, ay kii la ñu war a fal, kii duñ fi am. Président boo war a remplacer Moustapha na am dayoo ju toll ni boo xam ne mën na dajale. Bu doonee président Assemblée nationale, nekkul président Assemblée nationale Yewwi, nekkul président Assemblée nationale Wallu, nekkul président Assemblée nationale Benno Bokk Yaakaar.
Président Assemblée nationale du Sénégal.
Du Sénégal la.
Très bien.
Mooy pencum ndaw réew ma. Nit ñu ko fa teewal ñëpp, couche bu nekk mu ngi fa, ñooñu tey la fa war a nekkal, pas parti politique, pas nangam. Doxal ko nu mu ko war a doxalee.
Kon dafa war a mën a nekk koo xamante ni unificateur la.
Voilà.
Koo xamante ni dafay amal lu ñuy wax consensus, dialogue inclusif, su ko defee ñëpp daal mu uuf leen ba mu bañ a am parparloo ci biir pencum ndaw réew.
Surtout loolu. Koo xam ne nii daal buñ ko tànnee mën na di dajale. Koo xam ne fédérateur la.
Très bien.
Mën na wax ak opposition bi, mën na wax ak pouvoir bi, mën na wax ak ñëpp. Koo xam ne kooku lañ ko war a fay, kooku lañ ko war a fal, ak koo xam ne dayo bi toll na ci luñ ko fale. Te bul fàttali ne président Assemblée nationale mooy deuxième personnalité de l'État. Bu njiit réew mi amee gàllankoor, kooku moo ko war a remplacer.
Su njiit réew mi amee empêchement majeur wala yooyu daal.
Voilà. Yooyu kooku moo war a remplacer. Moo tax nag kuñ ko war a fal, dañ jàpp ne kii mën na doon président de la République, mën na doon ko njiitum réew mi. Kon kuñ koy fal, war nañ koo xool bu baax ku ñuy jox seen président Assemblée nationale bi. Bu ñu xool par parloo parti politique, bu ñu xool fii laa far, bu ñu xool fii, nañ xool ne kii kat bu ñu ko joxee, même bu jiite woon réew mi sax, mën na koo doxal.
Mais loolu dafay doon si volonté njiitu réew mi.
Voilà.
Ki nar a jiite Assemblée nationale.
Xam nga njiitu réew mi dañ ko tànn, njiitu réew mi la.
Oui.
Xam nga chef de parti la.
Oui.
Chef de coalition la. Dajale na coalition am, ñu waxtaan seen biir, wax def nañ seen fóotam biir nekk. Opposition bi tamit dajale nañ, def seen def fóot, ñoom waxtaan seen waxtaan wi ko ne. Te élection yii di ñëw, lu may ragal mooy dañuy def élection ba pare, ñii ne kat am na ñoo xam ne jàmm nañ, am na ñoo xam ne wote nañ, am na ñoo xam ne nangam. Boo xoolee affaire ba serré trop.
Ay mbirum abstention.
Abstention.
Yaa ngi ko fay xaarandi.
Boo xam kii 83 la am, kii 80, kii am ñaari non inscrit. Léegi bu ñu demee doon tànn président Assemblée nationale, waa ji am lu ëpp 83 mbala lu yees 83 nag, boobaa tamit dinañ dugalaat beneen débat boo xam ne ni dañ koy jiiñeente seen biir: ñii ñoo voté fii, kii ñoo voté, ñii ñoo trahir, ñii ñoo trahir.
Kon su ma la déggee bu baax, mbir mi dafa nar a doon lu ñuy wax si expression, maanaam marathon lay doon. Naam sax fekkee ni marathon budgétaire dañ koy wax ci Assemblée nationale, mais jàpp nga ni le lundi 12 ci weeru septembre, mbir mi war du nekk lu gaaw, su ma la comprendre.
Non, du mën a gaaw. Te dana serré, tension bi tamit dana bëri.
Day am tension.
Ndax na enjeu bi moo métti, enjeu bi moo
Ndax déjà rek si résultat yi ak li nga xamante ni moom moo di par parloo bu si amoon diggante coalition Benno Bokk Yaakaar ak coalition Yewwi Askan Wi Wallu, intercoalition plutôt Yewwi Askan Wi Wallu, gis nañ xëccoo ak tamit chiffre yi nga xamante ne ku si nekk yaa ngi ko doon teg si table bi.
Man lu ma jàpp mooy Yewwi dana am groupe parlementaire, Wallu dana am groupe parlementaire, Benno Bokk Yaakaar dana am groupe parlementaire, te mu am ay non inscrits. Loolu moom dana am assemblée.
Maanaam ki nga xamante ne moom moo di coalition Yewwi mi am 56 députés, 56 député ak 6, coalition Wallu mi am 24 député ak 4, coalition Benno Bokk Yaakaar mi am 82 députés wala sax 83. Jàpp nga ni groupe parlementaire yu Nga xamante ni moom moo di pouvoir bi, muy Benno Bokk Yaakaar, Wallu ak Yewwi, mën na am tey am ca Assemblée nationale. Da ngay confirmer?
Dana mën, day am ñaari groupe parlementaire. Ci digg opposition bi. Yewwi dana am ak Wallu dana am. Quant à Yewwi ak Taxaw, loolu moom gëw ma ne dana mën a ne. Maintenant, quant à Yewwi, Wallu, kenn ku ne da nga créer sa groupe parlementaire yi boobu. Boo xoolee sax, waa Wallu commencé nañ def tournée nationale de sensibilisation.
Gis nañ même fan yi sortie bu Karim Wade depuis Doha.
Voilà. Xam nga mu toll na fee, mu ngi wax. Di naan mu ngi gërëm nit ñi, di leen remercier. Loolu boo xool lu mu dessiné woon, da ngay gis ne day am, dana am ñaar foofu, dana am ñaari groupe parlementaire. Moo tax lu ñu doon wax ne ñoo xaatimoon benn kii di wax ne ñooy àndandoor Assemblée nationale, àndandoo, loolu moom góob ma ne dana mën a nekk. Te en plus, boo doonee président groupe parlementaire, da ngay bokk ci conférence des leaders yi. Décision bépp bu ñu mën a jël, da ngay teew, da ngay fekkee. Moom, l'intérêt voudrait que ñu rester dans l'opposition. Ñëpp xam nañ ne opposition lañ bokk. Mais groupe parlementaire, groupe assemblée, bu ñu demee assemblée, ku nekk res groupe parlementaire noonu. D'ailleurs sax, ñoom ñaari liste nationale lañ am. Bu Wëllu ak bu Yeewi. Kon nag l'intelligence voudrait que ñoom ñaar kenn ku ne am sa groupe parlementaire yi bopp, plus Benno Bokk Yaakaar. Affaire duñ nu muy gën a bëree, mu gën leen a arranger ñoom opposition bi.
Très bien. Pape Macoura Mbaye nekk observateur, expert électoral, mooy tey suñ gan ci émission Kenu Askan Wi. Ngeen ñuy suivre en direct ci ITV Canal Plus 217, TNT 15, Eutelsat ak TV d'Orange. Alors Pape Macoura, installation bi nga xamante ni moom lañu xaarañi ca Assemblée nationale. Gis nañ ni lu histoire u Sénégal dina retenir ci taarix lépp lu jëm ci wàllum li nga xamante ni mooy buuxante ak seere bi nga xamante ni amoon na ci élection législative yi, ba coalition Benno Bokk Yaakaar doon xoolaat tamit keneen ku xamante ni dina ko mën a rejoindre. Te finalement Pape Diop loolu la def, te kaawam sax daan ci ñëw ci kanam tuuti. Ñu gis ni si taarix atum 2017, Benno Bokk Yaakaar amoon na 119 député, muy 119, mais ren jii dañu dellu gannaaw. Maanaam dafa am lu ñuy wax comme si tubaab dañu dégringolé. Loolu noonu mu nekk ay signes yi nga xamante ni day wane ni Assemblée nationale dina am benn air bu bees, benn souffle nouveau.
C'est que boo xoolee, ku amoon 135 députés da ñëw ba 80, kon ça veut dire que ne da ngay wàcc, ak nga gëm ko ak nga nangu ko ak nga bañ koo nangu, wàcc nga.
Wàcc nga.
Loolu moom Voilà.
nga jugee 119. Dali ba 82.
Ba mu demee 119, dafa am ay coalition yu ñëwoon bokkaataat si moom, muy ñu créé Benn Bokk Yaakaar. Wàcc na. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Mu neex leen, mu naqari leen, dañoo wàcc, dañoo wàcc premièrement. Te ensuite seere na seere goo xam ne gëwma ne assemblée bi dana am député yu feebar mbaa ñu absenté ba ñu duñ ñëw.
Déet waay.
Ndaxte benn député bu manqué rek mën na jur njeexantal lu ñu war a voté.
Da si am impact.
Da ci am impact lu ñu war a voté. Te ensuite lu ñuy wax, ku ne am na majorité, muy opposition muy pouvoir, amaguñ majorité, ndax am na loi yoo xam ne tey yow boo ko waree voté, foog nga am majorité, comme loi constitutionnelle tey. Boo ko bëggoon voté, foog nga am les trois cinquièmes de l'Assemblée nationale. Te de le trois cinquièmes de l'Assemblée nationale, 99 députés la. Te ñoom ñooñu, kan moo si am 99 députés? Gisuma ko. Boobu ensuite am na loi yoo xam ne tamit boo ko naroon voté tamit, foog nga am nombre de députés bu ñu lay laaj. Te loolu yëpp ñoom moo tax ma ne la ñoom ñëpp kenn ku ne amoo majorité. Képp kuy ñoom majorité absolue lañu am pour tànn président ak fal bureau yi, mais amaguñ majorité absolue boo xam ne pour mën nañu voter seeni loi nuñ ko bëggee. Comme nu mu doon jàllee, mbaa nga dugal benn projet de loi, gars yi ñëw lever immunité parlementaire. Gëm naa ne assemblée bi dana fi jeex. Su nekkee ne Gëm naa ne assemblée yi levée immunité parlementaire moom.
Ah bon? Kon ay loi yu daan ñëw di jàll Comme benn boîte postale.
jàll facilement nii nii nii. Voilà.
Lettre bi nga xamante ne dañ koy jàllale poste yooyu jeex na si Assemblée nationale.
Assemblée gëm naa ne boobu jeex na fi moom, boobu jeex na fi. Te boo xoolee député yi ci boppam, ñu si bëri nekkoon ci liste, dama jël exemple Benno Bokk Yaakaar, ñu bëri nekkoon ci liste bi am nañ ambition présidentielle. Ku ko ci wax, ku ko ci waxul.
Maanaam ñu nekkoon si liste.
Liste nationale am nañ ambition présidentielle.
Mais ñan nga bëgg wax soo ñan nga bëgg def allusion? Ñoom Aminata Touré.
Aminata Touré, Amadou Ba, Abdoulaye Diouf Sarr, ainsi de suite.
Amadou Ba.
Ñooñu am nañ ambition présidentielle, am nañ ko. Ñooñu tey gëm naa ne tey mënuñoo dugal assemblée benn projet de loi boo xam ne ni askan bi àndu ci ba pare ñoom ñu koy voté. Te premièrement, te ensuite comme ñu ngi si biir assemblée bi rek, te loi bu ñëw, te xam nga loi boo ko voté mën na defar nit, mën na rey nit. Mën nga fi dugal benn projet de loi boo xam ne ni nit ñi génn si mbedd bi marche, am ñu si gaañu, yaa ko yow yaa leen rey, yow mu voté projet de loi boobu noonu. Moo tax député yi lu ñuy voté dañ ko war a xool trop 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 balaa ñoo ko voté.
Mën na defar nit, mën na yàq nit, mën na defar nit, mën na yàq nit. Te et puis paaka booy daas bu ko rendeeg nit, xamoo ban loxo lay mujj. Boo amee sab ganaar tey bu ko rendi daas benn paaka, xamoo fan loxo yan lay mujj. Moo tax ne lépp looy voté assemblée, lu sëriñ bu waxoon rek lu si da baax, lu ngeen wote xool leen, lu ngeen wote xool leen seen diggante ak Yàlla. Ñoom loolu la ñu war a def assemblée bii ñu teg.
Très bien. Alors ñu gis ni li nga xamante ni moom moo di guerre de positionnement bu am ca Assemblée nationale ak taxawaay bi nga xamante ni opposition bi am na ko, seen percée bu ñu am ci élection législative yi. Loolu day wane ni pouvoir bi diggante 2022 ak 2024, février 2024 bi nga xamante ni si nañu amal suñu élection, les élection présidentielle incha Allah. Kon nguur gi, loi yi muy yóbbu ci Assemblée nationale du ay loi yi nga xamante ni daf leen di arranger ñoom, ñu xool nu muy jàllee. Boobaa opposition bi du ko bàyyi mu jàll wala du ko seetaan.
Boobaa Boobaa opposition bi du ko bàyyi mu jàll.
Lan moo nar a xew?
Lépp loi boo xam ne nii tey nekk na à l'encontre boo xam ne arrange peuple Sénégal, sénégalais yi moom, opposition bi duñ ko wote moom. Boobu moom day leer, nit ñi comprendre ko. Te deuxièmement tamit.
Mais quand même majorité bi ñoom la, ñu nekk ci pouvoir bi ñoo nekk majorité ba tey.
Ma ne la am na si majorité bi ñoo xam ne ni tey kenn mënu leen weñaarate fu mu ne seen loxo yi.
Ñu nekk si biir
majorité bi am ñoo seulement député lañ, am na immunité parlementaire, am nañ mandat pour 5 ans. Gëmatuma ne nit mën na leen a wax ne voté leen fi comme loolu am. Man waa ji bu indee loi, su ma ko xoolee su ma ko xool dama koy voté, xaw ma luñ ci bind. Loolu moom dootu amati si Assemblée nationale bii nii. Am na si ñoo xam ne ay patriote lañ nekk si biir parti politique yi, ñu ngi Pastef, ñu ngi Taxaw, ñu ngi PUR, ñu ngi Benno, ñu ngi APR, ñu ngi Benno Bokk Yaakaar. Ay patriote Sénégal moo leen njëriñ, Sénégal lañ gëm, gëmuñ nit, Sénégal lañ gëm. Te gëm naa te ñu dugg jàll nañ ci député bi, gëm naa ne loi bu ñu fa dugal loo xam ne nekk na à l'encontre Sénégalais yi duñ ko wote. Loolu moom day leer.
Alors Pape Diop nekkoon fii njiitu Assemblée nationale bu Sénégal si at yi ñu génn, président de l'Assemblée nationale Pape Diop ba woon moom rejoindre na mouvance présidentielle bi, coalition Benno Bokk Yaakaar. Mu nekk loo nga xamante ni yow nga sa xam-xam màcc wàllum élection, nga koy bàyyi xel bu baax, nga nekk observateur. Nekkul woon surprise si yow Pape Diop? Ñu doon wax naan day dem ak du dem, mais finalement rejoindre na camp présidentiel.
Man
Ak ban atout la war a mën a indi ci pouvoir bi?
Man dama jàpp ne Pape Diop bu koy su ma bu élection yi jeexee juste, ma ne Pape Diop moom dong nga xamutoon day dem. Pape Diop moom moo xamutoon ne moom day dem ci Benno Bokk Yaakaar.
Moom moo ko xamul.
Moom moo ko xamutoon, waaye ñëpp xamoon nañ ne Pape Diop day dem.
Ah, mais si lan nga.
Pape Diop mos a génn mouvement présidentiel. Mosu faa génn.
Maa dëgg wax ne Pape Diop moom nguur rek.
Mos a génn mouvement présidentiel. Gis nga, da ngay dem, da ngay ñëw si réew mi, dafa am ñoo xam ne tey. Pape Diop 1978 su ma juumul, am nga am sa premier entreprise boo xam ne mu ngi lay liggéeyal yow. Yow ba ngay am xaalis, Macky Sall mu ngi jàng. Yow dund nga ba lu jege 70 ans. Gëwma ne poste moo ko fa yóbbu. Man loolu mën naa ko gëwma ne ut ndomba tànk bala ñu fal ko président Assemblée nationale moo ko fa yóbbu. Te élection yii jotee nga gëm ne xam ne Pape Diop du doon président Assemblée nationale. Moom d'ailleurs sax wax na ko ne leen soxla ma benn parti, na réew mi nekk ci jàmm, nañ ko accordé, nañ ko accordé.
Mais moom sax si conférence de presse bu mu doon def ak taskatu xibaar yi, moom leeral na ni que ni moom intérêt général si ay kàddoom yu mu génne, mu ni moom du ku ñuy xooxatal. Jàpp na ni Assemblée nationale, diggante 2022 2024 Sénégal dafa war a nekk si jàmm, te jàmm joojule jàpp na ni mu rejoindre camp présidentiel bi nga xamante ni finalement moom la def. Loolu moom mooy solution bi si gis-gisam.
Maa la xam benn mbir nga doo ko mu Sénégalais comprendre ko. Képp koo xam ne bokk nga famille libérale doo soriwante, kooku moom maa la ko wax.
Képp ku bokk famille
libérale du ngeen noonu, du ngeen soriwante, mën ngeen reyante nii mais du ngeen noonu, soriwante wu leen. Képp koo xam ne bokkoon nga ci nguur temps Senghor ba tey doo sori nguur, nga feeñal ko ak nga nëbb ko. Nekk nga Senghor temps nguur ba tey. Sori woowu nguur nga mécc nga xam ko ak nga nëbb.
Waaw, mais li nga expliqué nii am na solo trop, Pape Macoura Mbaye, mais gis nañ taxawaayu Parti démocratique sénégalais, coalition Wallu, ñoom ñu fexe ba li nga xamante ni mooy booloo ak coalition Yewwi Askan Wi. Gis nañ ni retrouvailles libérales bi ñuy wax ci si ñoom seen biir, gis nañ président Abdoulaye Wade ci veille élection yi, discours bu mu def nii tëjul buntam, mu ngi woo ñëpp ngir ñoom ñu mën a gisee, ñu mën a waxtaan. Alors mais teewul moom ba tey tànkam mu ngi ak coalition Yewwi Askan Wi. Jàpp nga ni diggante fii ak 2024 Ablaye Wade ak Macky Sall mën nañ gën a jiboo ba opposition bi gën a tasaaroo?
Xam nga, boo jëlee coalition Yewwi Askan Wi tey, Khalifa moo jiite li coalition bi. Mu ngi mel ni si football, da nga gis koo xam ne ni mooy capitaine bi, da nga gis koo xam ne si biir terrain bi la ne, mais mu ngi joxe rôle capitaine. Yewwi tey lu problème boobu moo fa ne. Ousmane Sonko du capitaine, mais rôle capitaine lay joué si biir Yewwi. Nu ko nit ñi déggalee si biir Yewwi, déggaluñ ko ñeneen. Boo xoolee bu ñu jëli wàllu kan la, Déthié Fall, ñu koy wax schéma Déthié Fall. Moo créé intercoalition bi.
Effectivement.
Suñ ko kenn déggoo bañ ko créé ba léegi, waa Pastef wax ci, déggoo waa Taxaw wax ci, gisu ko fenn. D'ailleurs président Pastef def na conférence de presse ne seetuwul kenn, négocié wul ko kenn, diilut ak kenn. De toute façon 2024 candidat la, moom wax na ko. Kon ça veut dire que ne wëllu muy wëllu muy taxaw wax na leen ne moom candidat laa, ku mën a ñëw jàppale ma jàppale, ku mënta jàppale bu ma wax leneen lu dul 2024.
Mais ñoom tamit mën nañu am seen candidat. Fekkee ni surtout nag fekkee ni président Macky Sall dafa amnistier Khalifa Sall ak Karim Wade.
Voilà, c'est que amnistie boobu noonu tey foog ñu xoolaat ko. Amnistie garaaw na de. Kooku loo xam ne nii dañ lay raafal loo xam ne defal nga ko sa ko am nga dañu amnistie ay fait baa ñu ne période temps ba période temps, comme loi d'amnistie bu amoon temps ñoom Ablaye Wade. Bu ñoom ki yoon ñoom kenn doon crime.
Waaw, mooy assassinat bu maître Babacar Seye.
Voilà, loi Ezzan boobu noonu ci lañ baale woon ñoom Clédor, ainsi de suite. Boo xool dañ ne ñu élection 83 lañ def sax ba 2004 su ma juumul. Ñu fa ku def crime nangam, crime nangam, ñu cité ko, baal nañ la ko. Maintenant tey Khalifa Sall tey boo ko doon amnistier, Khalifa Sall boo ko doon amnistier, xam nga Khalifa Sall deful crime économique, reyul nit, deful dara, dafa am luñ ko jiiñoon. Luñ ko jiiñ ci wàllu économique la.
Mu jëm ci wàllum caisse d'avance.
Caisse d'avance, caisse de nangam, ab kii la jaawale poste nangam tey. Te boo dugaloon loi bi d'amnistie bi kay di amnistie ñu bëri, dara am ñoo xam da nga leen ci boolewaale. Suñ pétrole bi, est-ce que dana feeñati? Suñ pétrole bi tey boo ne ñoo xam ne nii tey baal nañ leen ci délit temps, délit falsification, mbaa nga ne leen baal nañ leen ci délit malversation, mbaa nga ne baal nañ leen ci délit temps, baal nañ leen ci délit temps. Tey boo ci baaloon boo ko baalee Khalifa Sall, am na si ñoo xam ne dañ leen yóbbaale, ñoo xam ne def nañ même crime bi te dañ leen di baalaale ci loolu. Te fee temps ku mu dal nii ndax dañ leen ciy baal. Loolu mooy danger bi.
Mais waaw, ma bàyyi la nga Daaneel foofu.
Voilà. Loolu mooy danger bi. Boo jëlee pour Karim Wade, enrichissement illicite lañ ko toppee, mu amel ñu nangami xaalis. Kon procès boobu yëpp day mujj nul. Luñ la doon jiñ dara amu ci. Loo ñu amuloon Sénégal baal nañ la ko.
Waaw, mais gis nañ quand même 25 yi nekkoon ci liste bi te CREI yi, Cour de répression de l'enrichissement illicite, waxoon ci mbir mi mujjul sori, ak tamit commission rogatoire yi nga xamante ni wër nañ fu nekk di xool tamit ay prête-noms, mais finalement gis nañ ni mbir mi ba léegi lu si Sénégalais yi doon xaar, naam sax fekkee ni président Macky Sall waxoon na demande sociale la, mais lu si Sénégalais yi doon xaar amul. Dafa mel ni sax mbir mi CREI yi existence am ñu bëri ñu siy teg ay interrogation.
Dañ cee perte. Boo xoolee CREI bi dañ ci Sénégal da see perte.
Voilà.
Am avocat, amel nañ avocat yi xaalis. Indi lu ñu waxoon am nañ ko, indiwuñ ko. Moo tax loi boobu tey war nañ ko fi génnee. Comprendre léegi ñaari mbir moo mën am: soit président de la République def projet de loi d'amnistie pour Karim Wade ak Khalifa Sall, mbala waa opposition bi ñoom dugal seen proposition de loi, mu dem loi pour Karim Wade ak pour Khalifa Sall. Te ñoom i neen ñoom ñett, gis naa foofu ñett adversaire: Khalifa candidat la, Karim Wade candidat la, Ousmane Sonko candidat la, mu ñett adversaire xool ñoo fa taxaw.
Te loolu jàpp nga ni dafay avantage ki nga xamante ni mooy pouvoir bi, maanaam seen avantage la ngir fexe ba ñu tasee opposition bi wala.
Pour pouvoir benn schéma la mën a am pour dem deuxième tour laa wax de, mooy Yewwi, Pastef am candidat, Taxawu am candidat, PUR am candidat, PDS mala wëllu am candidat ak yeneen candidat yoo war a ñëw tas voix yi moom la mën a am. Man gëm naa ne boo dajalee opposition bi yëpp lu ñu voteel, gëw ma ne dootu nañ votelee parti, dootu nañ votelee Macky Sall. Tas voix yi la mën a am. Boo xoolee élection yi yuy ñëw day gën a avancé rek. Boo xoolee élection di ñëw, ñoom dañuy gën a wàcc rek.
Kon ça veut dire que ne nit ñi ñu ngi leen di bàyyi. Xaw ma nag def nañ lecture bi. Xaw ma nag comprendre nañ lu leen Sénégalais yi bu ko wane leen.
Très bien.
Fu ngeen ñëw.
Mais pourtant ñoom muy majorité bi ci élection yi nga xamante ni moom nañu génnoon ci élection territoriales yi le 23 janvier. Ñu ni dañuy def lecture ci résultat yi nga xamante ni moo génnoon ci élection yi, ñu teg si ay weer élection législative 31 fan si weeru juillet. Ñu ni aussi dañ siy defaat ay lecture yi, lecture sur lecture. Mais est-ce que ñoom message bi leen askan bi lancé capté nañ ko bu baax a baax fii lekk élection yi nga xamante ni mooy élection 2024?
Mais boo xoolee ñoom ñu ne boo xoolee ñu ne def nañ ci local yi, ñu ne dañ def lecture.
Mais est-ce que décrypté nañ message bi?
Luñ liir baaxul bon.
Luñ liir baaxul.
Luñ liir baaxul. Li élection yi ñu ne dañ def lecture, bañ na ko ba keroog seen réunion ba ni journal yëpp bind nañ ko, mu ne dañ koy attaqué te moom il est mal placé pour défendre. Dafa bëgg ay ministres yoo xam ne dañ koy ne défendre ak ay directeurs yoo xam ne dañ koy défendre.
Mais justement président Macky Sall wax na loolu. Mu ni am na ay ministre ak ay DG yoo nga xamante ni du ñu mouiller le maillot, maanaam dañ koy attaqué, mais ñoom dañuy taxaw ci kër gi rek, du ñu wax dara. Loolu di nekk avertissement si ñi nga xamante ni ñoom ñu ngi si moom, mais du ñu wax, du ñu génn ba défendre ko benn yoon.
Ñoom buñ ko waxee, moom bu waxee loolu DG da leen tooñ.
Lu tax?
Problème bi nekkul DG, problème bi moom la, c'est Macky qui dérange. Boo xoolee, ma damay jël exemple rek. Jëlal Medina Bamba Fall, nga jël maire Diourbel bi, nga jël ñaari tali Djibril Wade. Waa koñ bi bañu Djibril Wade, bañu waa Medina, bañu Bamba Fall, dañ ko bëgg a wax ne yoon wi nga jël baaxul, ku la koy digal da lay nax.
Maanaam réew mi ni muy doxee.
Doxee ni.
Gérer réew mi daal amuñ ci satisfaction.
Voilà. Am satisfaction, waroo ànd ak ñoo xam ne ni ñun gisuñ suñu bopp si biir réew mi. Loolu la waa Medina wax Bamba, loolu doon yëgal Bamba Fall. Koo xam ne bu dëj amee doo gis Macky Sall, ma Bamba Fall ngay gis. Bu dëj amee ñaar tali doo gis keneen, Djibril Wade ngay gis. Kooku góoma ne waa koñ bañ leen, dañ leen yow décision bu ngeen jël loolu seen bopp nga ko jëlal.
Mais est-ce que aussi Macky Sall aussi mën na dëj bu am rek wala ngénte bu am rek mu dem fa tamit?
Non, la manière. La manière doo nu muy doxalee foofu ñëpp a ko wax. Ministre yoo xam ne mënu leen a jot, directeur général yoo xam ne mënu leen a jot, événement ak événement nga leen di gis, bala jéyya jéyya nga leen di gis.
Ah, foofu ngay waxee.
Foofu laay waxee quoi.
Très bien.
Nekkul Macky mooy wër de.
Je comprends.
Moom nga leen di gis.
Oui.
Ku ci falu fay sa téléphone sans numéro téléphone. Léegi population bi dafa tuñ, dañ naan la waaw, defal loola neex, bu élection yi jotee ba nga ñëwaat su ñun ñu def lu ñu neex. Loolu moo jur loolu, moo tax ñoo ñu ñàkk seen koñ yi. Koo xam ne nii dem ngeen yéen ñaar élection, mu jox la voix am, xañ ko moom. Yow nga ñëw, voix yi ma la jox nga ne maa ngi koy jël yóbbul ko diw boo xam ne dañ koo contre. Gëm naa ne boo demee yow kenn yaay yóbbu, mais kenn du la ko jox.
Pape Macoura Mbaye, observateur, expert électoral, mooy tey suñ gan ci émission Kenu Askan Wi ngeen ñuy suivre en direct ci ITV, Canal Plus 217, TNT 15, Eutelsat ak TV d'Orange. Alors Assemblée nationale ren ji, particularité bi bokk na ci li nga xamante ni moom moo di taxawaayu opposition bi. Gis nañ tamit parti bi di les serviteurs, Pape Djibril Fall jiite ko, nekkoon tête de liste nationale bi. Naka noonu aussi gis nañ li nga xamante ni mooy Aar Sénégal, Thierno Alassane Sall. Ñoom ñëpp ci Assemblée nationale bi di ubbi, coow li bëri na, mais dafa mel ni daal non inscrit nañ fas yéene taxawee.
Waaw, boo xoolee assemblée nationale bi, ñaari non inscrit la war a la nar a am, muy Pape Djibril Fall ak Thierno Alassane Sall, te loolu bettu ma. Pape Djibril dafa nekk, bu mu jëlee exemple Pape Djibril balaa maa ñëw Thierno Alassane.
Oui.
Dafa nekk si yoon boo xam ne nii, xam nga si àdduna kenn ku ne da ngay créer sa propre histoire, mbal nga bokk si histoire yi jàmbur. Pape Djibril moom dafa bëgg a créer propre histoire am, moo tax position bu mu nekk nii dekk non inscrit, noonu la war a def. Faruma pouvoir, faruma opposition, nit waruñ koo xas si loolu. Loolu position la. Nit dañ ko da nga war a respecter position nit. Comme lu yeneen ñi amee latitude ne man candidat la 2000 nangam, nit ñi respecté leen ko. Ñoom tamit nañu respecté ñoom seen position.
Mais pourtant gis nañ ci campagne électorale bi Ousmane Sonko, coalition Yewwi Askan Wi, mu ni coogee fi nekk rek, mais ñeneen liste yëpp ñoom Macky Sall nañuy liggéeyal.
Waaw.
Ba ñoom sax ñu am lu leen metti weddi ko, muy mel muy waa Aar Sénégal ak PDF, Pape Djibril Fall bu serviteur ak ñoom seen.
C'est que boo xoolee exemple yi aar ak waa Yewwi, boo xoolee nu ñuy waxantee ak waa, boo xoolee nu ñuy waxantee, dafa am. Boo jëlee Thierno Alassane Sall, dafa moom dafa wan droiture la woon nit ñi. Koo xam ne dañ ko fal directeur général ARTP, fekk fa salaire 15 millions, mu wàññi ko 5, mu wàññi ko 5 millions. Def ci des pieds et des mains pour ñu wàññi la ko. Ñu sant la mbir, nga ne kat lii su ma ko defee Askan bi du si gis boppam, du ma ko signé.
Mu jëm ci wàllum Pétrole beeg gaz.
pétrole ba gaz. Ñu dàq la ci loolu.
Nekkee ministre.
Kooku gëm naa ne bu nekkoon ne pouvoir la mbala xaalis, du génn si Macky Sall. Loolu moom, kooku moom gëm naa loolu. Bu nekkee ne pouvoir la mbala xaalis, du génn si Macky Sall. Moom étant doon ministre sax, xuloon na fekk Farba Senghor temps bi nekk ministre des transports, ak position bu mu taxawoon bu seen intérêt yi nekkee en jeu. Corno ak nga bëgg nga ñàkk ko, nañ ko seedee loolu. Bokk na suñu bëgg, comme bokk na ñu gëm Sénégal, bokk na suñu gëm réew mi. Loolu moom posture am la. Moom nee na.
Mais pourtant politiciens yi ñoom ñëpp loolu la ñuy woote ah. Ñoom ñëpp dañu bëgg réew mi. Dañu bëgg Sénégal, développement wu Sénégal moo leen tax a jug.
Mais lu tax bu seddoo poste jotee ñoom ñuy xëccoo? Boo xoolee député yu bi Pastef am, dafa nangu ñu léser ko, Yàlla fay ko. Demal xool liste majoritaire Yewwi Askan Wi, kan kan fa ne, ñaata nga compter, ñaata Pastef, ñaata la fa am, da nga leen di compter. Boo fa xoolee Bassirou Diomaye, balaa nga gisaat ñaar la mbala ñett sur les 53. Moom mu nangu dem miser ci suppléants yi.
Sur les 56.
Ci non, liste nationale bi laa wax.
Liste nationale bi ngay wax ah.
Liste nationale bi, 53 sur les liste nationale bi. Moom mu dem miser suppléants yi. Yàlla def ñu invalider lee, moo tax mu ëppale député. Gi nga justice divine dafa am, day fay. Avant ñooñu, moom dafa nangu ne Sénégal moo ma ñor, poste ñoruma, moo ko jural lu mu ko jural lii. Moo tax su may dégg ñu naan Pastef moo ëppale, Pastef moo ëppale, Pastef moo ëppale, mais dafa nangoo bàyyi, Yàllaa ko fay, Yàllaa ko fay mbébétam rek.
Très bien. Alors lan moo war a mën a nekk taxawaayu non inscrits yi ci Assemblée nationale bi ñuy xaara ni le 12 septembre si installation bi, muy 14e législature bi?
Xam nga, non inscrit boo xoolee dana am si ñoom ñoo xam dañuy ñoom seen biir dañuy waxtaan, ñu tànn benn koo xam ne day bokk si conférence des leaders yi. Ñoo inscrit mooy Pape Diouri ak Thierno Alassane. Kenn ku ne da nga am ku la représenté foofu. Da nga am ku la représenté. Ñooñu tey tamit même chose que les autres députés la. Mook député yi ñoo war a yem. Lépp lu ñuy voté assemblée, nañ xool lu ñu war a voté lan la, nañ xool loi lan la. Te gëm naa ne ñoom su nekkee ne seen discours yi naxul nit ñi, non inscrits yi, gëm naa duñ fa dugal loo xam ne loolu askan wi ñu koy voté. En plus ñoom wax na ne opposition lañ bokk, bokkuñ au pouvoir. Pape Diop bu bokkoon bokk au pouvoir, dem na sa pouvoir ba moom, comme loolu Ousmane Sonko di wax. Pape Diop bu fa bokk dem na fa, ñee bokkuñ fa, nee nañ demuñ fa. Puisque opposition bi yëpp boo ko ci booloon Pape Boy, boo ko dajalee, lu lay war ne gars yi defuñ lecture, boo ko dajalee ñoo ëppale Benno Bokk Yaakaar. Su Pape Diop demutoon, nga dajale ñoom ñëpp, boo jëlee seen voix yi, Benno Bokk Yaakaar n'est pas majoritaire. Mais Pape Diop dafaa dem. Te boo loolu mooy waral bu élection présidentielle jotoon tey, forcément bu man lu ma koy wax mooy lu may wax, man lu may wax à tout fois, dama ne leen bu candidat yi bëree, moom deuxième tour. Su tuutee ñu gagné ba candidat Benno Bokk Yaakaar premier tour.
Lecture boobu nga def.
Bu tuutee, bu candidat yi tuutee, ñu vote, ñu gagné président Benno Bokk Yaakaar premier tour. Bu candidat yi bëree na, mu dana am chance am dem deuxième tour. Sénégalais fa lañ tolloog moom. Maintenant nag suñ koy naan ko yaa am majorité, ñu ko wër naan ko yaa am majorité, lii la ñuy defaat defaat lii, peine perdue lay doon.
Très bien. Alors Pape Macoura, député yi, coow bëri na si li nga xamante ni moom moo di 13e législature bi ak mbirum li nga xamante ni moom moo di ay trafic de passeport diplomatique, ay mbirum viol ak accusation jàppal bàyyil, ak li nga xamante ni moom moo di, su ma juumulee, lépp lu jëm ci wàllum xaalis bu setul. Alors 14e législature bi, député yi war nañ joxe bon exemple askan bi gisaat yeneen député yi nga xamante ni vraiment am nañ confiance ci ñoom, te lu ñuy xaar ci ñoom war nañ ko mën a def.
Loolu moom lu leer la. Boo xoolee ni ñuy lever immunité parlementaire député bi, boo xoolee Ousmane Sonko ni ñuy lever immunité parlementaire yi, dafa mel ni ay tiers la tab fii la jógee dal fii dal fii uniquement, ñu ne pare na, lever na ci immunité parlementaire. Mu jeex. Ak ñoom Biaye Bougazelli moom dafa démissionné woon, boo ko fàttali ko. Dafa démissionné woon. Ak passeport yi, boo xoolee bàyyi nañ la ñu nga toog seen kër. Bougazelli mu nga toog seen kër.
Liberté provisoire.
Sénégal moom dañoo jàpp liberté provisoire moom mooy liberté définitive, moom da nga war a toog, da ngay toog sa kër. Loolu yëpp jàll. Législature bii nii tey, député yi ñuy fal war nañoo xool seen bopp, xoolaat nga ne lu ñu daloon suñ morom yee waruñoo mën a dal. Député am mënta maye passeport, am droit defar passeport. Passeport dafa am organe yu am Sénégal yoo xam ne ñoo ko mën a defar. Député mënta luxus billet, mënta defar faux billet. Faux billet dañ koo tere, loi bi dañ koo prime, loi bi da koo aaye.
Escroquerie rek, escroc, député waru koo def. Koo xam ne ni yow yaa ñu teewal ci penc ndaw réew mi, askan lëmb jox la ab kaddu ne demal teewal ñu fa, nga ñuy saytul gouvernement bi lu muy def, ndax lu muy def baax na bala baaxut. Boo waree askan wi, amatoo place Assemblée nationale. Dañ la fa war a da nga fa war da nga war a démissionner sa bopp, jóge, xam ne kat man mii amatuma place Assemblée nationale.
Alors lan moo war a nekk seen défi fi lekk ñuy dem ci 10 fan, 10 weer ak lu teg li nga xamante ni moo ñu desee ci élection présidentielle bi?
Défi bu njëkk mooy ñu créer ay commission parlementaire, ñu leeral scandale yu am ci réew mi d'abord ba pare.
Ñu leeral ko.
Leeral ko, ndax kenn comprendre. Waxuñ def commission parlementaire pare jël kii ba yóbbu ko fee, yóbbu ko, bàyyi ko noonu. War foog ñu leeral ko. Foog ñu leeral sin Dantec bii lan la. Foog ñu leeral sin mbënd mi defoon nañ ko, sin mbënd mi tey sin 700 nangami milliards yi, foog ñu xam fu mu dugg lan ak lan la. À chaque fois ma gis machine, ma gis ay machines yu bees, ana yu fa nekkoon, fuñ ne? Loolu tamit askan bi tamit war na ko war, député yi tamit war nañoo jublu si loolu, ñu xool loolu lan ak lan la. Seen xaalis bu ñuy jël dugal ko fu ñu neex te war nañoo xool lan ak lan la. Seen contrat yu signé muy pétrole ak gaz bi ak buñ mujj a publier di boo xam ne ni mooy bu mujj bi, décret bu mujj bi nii tey, bu mujj bi tey naan la pétrole ak gaz ak lu ci rax boo ci kii ba jaru passation de marché, da ngay waxtaan ba jubóo ma jox la. Loolu ban réew lañ ne? Loolu tamit foog ñu xoolaat ko. Ma soxla la président, loolu ban réew lañ ne? Day yéexal le fii, amul lu fi yéex fii daal, lu fi fii amul lu fi yéex. Ñoom war nañoo xool lu ñu leen falee, ñu jéem a dem gëstu, ñu créer commission yoo xam mën a dem enquête si loolu, xool nag lan la.
Très bien.
Dugg SAR ak Petrosen, xool lan lan fa am. Sonn nañ ci à chaque fois.
Alors Pape Macoura Mbaye, ñu may xamal ni li ñu desee si ay simili bëriwul. Déjà gis nañ na am na si ñu commencé defar seen taxawaay ak seen toogaay di wax ni ñoom candidat nañ ci atum 2024 présidentielle bi nga xamante ni su ma juumalee 18 mois moo si des. Ousmane Sonko déjà déclaré na candidature am. Alors yow, en tant qu'expert électoral, jàpp nga ni li nga xamante ni moom moo di procès bi ñuy xaaral ni digganteem ak Adji Sarr moo tax moom déjà muy anticiper wala lan di leeral ni candidat la?
C'est que boo xoolee, boo jëlee posture Ousmane Sonko, day nit koo xam ne ni tey fonction jàng école élémentaire, primaire, doon fonctionnaire de l'État, liggéey 15 at, am ku ñëw toog bureau bind kee ne dàq naa la. Loolu la ko Sénégalais yi toppee. Injustice boobu fay ko député. Boo xoolee Thierno Alassane Sall, dañ ko dàq ministre, ñu fay ko député, ñu fay ko député. Boo xoolee procès Adji Sarr ba ak Ousmane Sonko, dañ ko téye ne ko lii lañ la toppee. Ba tey entendre Ousmane Sonko, waxuñ ko dara, nangu passeport, bàyyi ko këram. Loolu dañ ko war a létt mbaa ñu firi ko, ñu bàyyi ko mu dem. Bu nekkee Dafa war a leer.
Dafa war a leer daal.
Bu nekkee ne Fi ñuy taxaw.
Sénégalais yi xam fu ñuy taxaw.
Procès Adji Sarr bi, boo xoolee, c'est différent. Ñu ko jaawale ñaari procès, bu Sitor ba ak bu Ousmane Sonko du benn.
Ah, du benn.
Du benn. Kii dafa am attestation, certificat médical bi attesté ne kii lii lañ ko def. Kii certificat médical bi waxul ne lii lañ koy def. Moo tax ñu naan jàpp nañ diw, dañu war a oo diw, dañu war a oo diw. Xam nga bu dara amee, ñu bëri dañ ciy buuxoon buuxantool di def intoxiqué par rapport. Ñoom ñaar duñ benn. Ousmane Sonko entendre ko ci fond du dossier, dañ ko jël rek wax ko ne nangam ak nangam. Dañ ko war a leeral mbaa ñu bàyyi ko mu ñibbi këram, ndax am na lu mu war a def. Maintenant nag ay potentiel candidat ñu jëm laa faagaagal moom, loolu moom Sénégal la fi am. Boo xoolee temps yi Senghor ak Mamadou Dia ba tey looloo fi am. Kenn ku ne da nga am. Senghor amoon na Mamadou Dia, Abdou Diouf amoon na Ablaye Wade am, Ablaye Wade amoon na Idriss Seck am, Macky Sall moom ñaar la am. Am na Ousmane Sonko, Karim Wade ak ñett ak Khalifa Sall.
Khalifa Sall.
Ñoom ku ne am nga ñoo xam ne ni ñoom nga fi nekkaloon.
Très bien.
Loolu seule différence mooy ak ñoom Senghor ak Mamadou Dia, ku bëggoon gënoon bëgg Sénégal lañ doon xeex, lañ doon xëccoo. Or que ñii boo xoolee kii xool naa ne diw mii kat man war na maa mën a gañe, xaaral ma xool nu ma koy faagaagale ba du ma gañe élection yi di ñëw. Loolu moo
Mais gëm nga ni président Macky Sall fii rek 2024 dina mën a gérer réew mi ba mu jaar yoon, naam sax fekkee ni Assemblée nationale bi, opposition bi aussi dina fa am benn taxawaay gu am solo? Amul benn gàllankoor bi nga xamante ni opposition bi mën na ko teg?
Moom su nekkee ne su nekk moom war na mën a xam ne Assemblée nationale waru koo mën a teree liggéey. Su nekkee ne bëgg na nan moo ko wax ne député am na, député am na ministre yoo xam ne da ngay fees lam di ko saa moom moo ko wax ci làmmiñam, kenn du leen jot. Ça montre que ne ñu mu fal baaxul. Duñ ko choisir kii nga war a jël ko ak koo war a jël de.
Ça montre que lu ñu ko war a fal baaxul. Fii ak 2024, suñ bañee coow li bëri, moom si boppam na teg gouvernement boo xam ne te ba léegi tey ma lay waxal, tant que assemblée ñu seen calcul politique, tant que assemblée bi monté wuñ ko ba pare, ñu xool schéma yi nu mu féetee, duñ ko fal premier ministre.
Moom lay xaar daal.
Waaw.
Ngir xam exactement mbir mi ne lay tëdd, lépp jëm ci wàllum stratégie politique.
Ak ñoo xam ne mosaguñu mosal leen ci au conseil bi.
Ndax élection au conseil des collectivités territoriales le 4 septembre.
Ku ko dégg, kenn waxtaanewu ko, kenn waxu ko. Kon ça veut dire que ne haut conseil bu ñu paree war nañoo xool nan lañ koy doxalee, soit ñu dindi ko fi, jël conseil économique et social environnemental ak conseil bi tas ko, sop def benn muy Sénat, mu nekk benn institution de contrebalance assemblée nationale.
Mais ba kañ ay institutions yuy ñëw di demaat? Sénat aussi amoon na fi. di dem di ñëwaat.
Non, boo xoolee Pour caser Élection yii nii, pour caser leen seen clientèle politique la rek.
ba kañ Sénégal?
Boo xoolee haut conseil moom day tànn 70, lu des gars yi voté ji ko. Tout en sachant que am na localité bari moo fa majorité, plus de 70 am haut conseil avis la kese lañ lay laaj, avis. Te et puis boo demal dans les régions, dans les départements, am na ay direction boo xam ne yuy œuvrer sur loolu, ci développement territorial, ainsi de suite. Am na une fois loolu defar ko agence.
Kon daal sa gis-gis mooy HCCT di Haut Conseil des collectivités territoriales njëriñam.
Amu fi njëriñ. Conseil économique et social environnemental amu fi njëriñ, il faut oser le dire. Amu fi njëriñ, ñoom ñaar amuñ fi njëriñ. Kenn sentiru ko, da nga ko sentir, kenn sentiru ko.
Maa lay gërëm baax di la sant, Pape Macoura Mbaye, la ngay jeexale?
Maa ngi lay gërëm di la sant, di kontaan trop di teewaat sa émission.
Très bien.
Voilà, di ñaan Yàlla, Yàlla aar Sénégal ci ay noonam yu nekk ci biir réew mi ak ci noonu ci nekk ci bitim réew.
Am na solo.
Voilà.
Mu nekkoon Pape Macoura Mbaye, nekk observateur expert électoral, mu nekkoon tey suñu gan si émission Kenu Askan Wi. Mbokk téléspectateurs yi tamit amul seen fay, di leen gërëm baax, di leen sant. Ramatoulaye Sall Diop moo nekkoon ci réalisation bi ak Fassal Diagne ci son bi, ba Maax seen ci caméra yi, Pape Mafal Fall ak Cheikh Ahmed Tidiane Diouf, Sidi ñaan naka noonu. Jàngeen jëf.